Mbokku internet yu Média 7, ñoo ngi leen di nuyu te di rafetlu seen ànd ak ñun. Li si yéenekaay yi, dañu koy door ak L'Observateur yéenekaay mi xëy ak ñun ci tolluwaayu feebar Covid 19 bi ci réew mi. Yéenekaay baa ngi ñuy xamal ni 500 doomu aadama yu manqué 21 la coronavirus bi tëral ci réew mi bi mu fi duggee ak léegi, ndax 478 doomu aadama ñoo corona ci réew mi. Ci ñoom nag 257 wër nañu, mu am ci ba tey 6 ñu ñàkk seen bakkan, kenn ku ñu delloo ji réewam, mu des nag 215 doomu aadama yu nekk kër docteur ñu leen di faj ba léegi. Moo tax ba Vox Populi yéenekaay bind ni dafa mel ni ci fan yi ñu génn la jàngoro ji gën a bari ci réew mi. 112 cas lañu am ci fan yi ñu génn. Démb rek 30 cas yu bees lañu amoon. Ci ñoom nag 8 cas communautaire lañu ci am. Loolu nag yóbbu limu ko cas communautaire yi ci réew mi ba ci 55 nit. Ci 8 cas communautaire ya woon démb, kenn ka Tivaouane la feeñee. Yéenekaay bi yokk di ñu ci xamal ni waa ji benn marchand ambulant la woon bu jóge woon ca Touba, jaar ci dëkk yu bari ba àgg ca Tivaouane, moo fa dugal jàngoro ji. Ba tax Laas yéenekaay bind ni Tivaouane bi nga xam ni da doon dégg corona bi rek am na fa niki démb. Lu ni mel moo tax ba Libération yéenekaay njàqare la am ci cas communautaire ba feeñ ca Tivaouane ak ci Thiès. Di dugal corona bi ca Tivaouane, yéenekaay bi xamle na ni benn marchand ambulant la woon. Am nag ci benn oto légume la duggoon, wàcc jël Jakarta, noonu la def ba dugg ca biir Tivaouane. Benn waayam ba mu àndaloon dafa daw te fële ca Thiès lañu ko jàppe woon. Foofa sa Thiès itam, cas communautaire ba fa feeñ démb, journal baa ngi ñuy xamal ni benn taalibe la mu doon jàngee ci benn quartier bu ñuy naan Guy Sombel. Li mel nag moo waral balaa Tribune yéenekaay gis ni état d'urgence bi ak couvre-feu bi terewul nit yaa ngi porox ndollu di yolleekoo kay nëbbatu bay dox seeni ay soxla. Moo tax ba yéenekaay bi bind ni cas communautaire yi moo ngi wëy di yokk ci réew mi. Le Quotidien yéenekaay nag li mu xëyee tey rek mooy ñi nga xam ni ñoo nga ñu ber ci hôtel yi ci réew mi. Ñoom nag yéenekaay bi xamle na ni ñoo ngi dund ay jafe-jafe yu tar, ndax yéenekaay baa ngi ñuy xamal ni leen sonal mooy gisuñu kenn ku leen war a taxawu. Ñeent nit mu ñooy saytu lu toll ci 100 chambre. L'Observateur moom it di ñu ci xibaar ni ñi nekk ci hôpital itam kenn gënu leen a sonn, ndax ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye am na ñetti doomu aadama yu nekkoon ci wàllu ko nettoyage bi ak benn infirmier yu fa corona. Ba tey L'Observateur yéenekaay bind ni gel hydroalcoolique yi ñuy raxasoo yebu teey si, ndax am na ci gel yoo xam ni baaxuñu ci góor te it baaxuñu ci jigéen. Ñu jeexal ak Le Soleil yéenekaay, moom ñëw na ci état d'urgence bi couvre-feu bi nga xam ni. Jeexal ak Le Soleil yéenekaay, moom ñëw na ci état d'urgence bi couvre-feu bi. Yéenekaay baa ngi ñuy xamal ni dogal ya ñu ci jëloon lenn du ci soppeeku ci weeru koor gi nga xam ni ci lañu jëm, ndax ba tey jii couvre-feu bi 20 heures lay tàmbali te 6 heures du matin lay jeex. Les Échos teg ca ni donte imaam yeek ulema yi sàkku woon nañu ngir ñu andi ci ay soppite, njiitu réew mi Macky Sall dindiwu ci dara. La ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ñu jox leen dig daje ëllëg ak jàmm. Jërë ngeen jëf.